Jiite pour lan? Alal a tax, alal moo tax nga gën a nekk xale ci famille bi, te boo waxee sa wax mooy jàll, mais da nga am alal. Alal moo tax pour nga xam ñi la bëgg day difficile. Nit bu amagul alal amul jikko. Benn mag dañ koy tagg, mu ne ki koy tagg: "Muñal ma ba ma am alal, nga xool ndax danaa soppi ko wala déet." Am na kuñ ni daa baax, daa amagul, ku amagul yéwén. Waaye yor alal modeste, yor alal baax. Danaa ciy joxe exemple lu baree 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 bari. Ku mel ni Ablaye Dia. Ablaye Dia moom Sénico. Ablaye Dia, xam ngeen ko. Danaa ciy joxe exemple ku mel ni Demba Ka, moom EDK Owal. Ñii ay jàmbaar lañ, mais seen modeste ak seen mbaax kenn xàmmeewu leen. Ay nit ñu tedd, ay nit ñu baax lañu. Ku dajeeg ñoom mënoo leen a xam. Gis nga alal bu, maanaam gis nga alal bu la soppee, dafa fekkul woon nga dëgër. Baadoola bu ko teraanga dabee, du xam nu mu koy jëfandikoo. Moo tax li muy njëkk a def mooy soppi jikkoom. Bari na ku bew soppi doxalin ba mel ni du woon moom, ndax alal ji ko dab. Bum la yéem, dafa judduwul ci teraanga. Teraanga ki ci judd du ko yëg. Waaye boo juddoo ci teraanga, nga judd ñu lay tagg, fekk tagg yi ci sa baay la jiitu. Danaa koy faral di wax Aziz Ndiaye, ma ne ko da ngaa judd fekk sa baay aale def ay jaloore ci réew mi. Li baay aale dégg ci daali doo ko dégg. Loolu mooy ndam, mooy juddu ci teraanga. Nga xam ne teraanga moom du fees say bët. Mais am alal xeeb say mbokk, am alal doo wax ak say mbokk, am alal doo recevoir say doomu baay, am alal faalewoo sa benn deret, xeeb ñépp. Jabar yi nga am kenn bëggula ñëw sa kër ndax ñoom. Nga ñëw bokk ak nit ndey ak baay, bokk ci fameem, ñëw di ko seet jabaram.